Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum àdduna, asalaamaaleykum chers internautes de la Médina TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, waaye itam di ko sàkku ci yéen, di am mbégte ak contentement saa su nekk rek suñ jàkkaarloowee ak yéen. Kon tey ñi ngi biir Malika, ñëw seet si ki nga xamante ne nee naa leen miin ngeen ko ci fi nga xamante ne moom mooy ay plateau Médina TV, muy Serigne Moussa Ka, borom xam-xam bu sell bi. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñooy internet yi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy topp. Su ko defee ñu woyal suñu waxtaan. Sëñ Moussa, ñi ngi lay nuyu, amaat mbégte jàkkaarloowaat ak yow.
Asalaamaaleykum. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Yaa man bi am daahi taatil bushar, yaa Moustapha, yaa rasulullahi, yaa basharu. Ñu ngi lay nuyu, soxna Jaara, di nuyu waa Medina TV yëpp, di kontaan bu baax a baax suñu jotaay bi nga xam ne seet si ngeen ñu ñuy waxtaanee ci wàllu xam-xam. Di leen dalal, di leen wax ahlan wa sahlan, di fas yéene ànd ak yéen ci jotaayu xam-xam bi nga xam ne dañuy woowee fu ne di ñu ko laaj, di wax leen, di leen wax bismillah.
Ayca sëñ Moussa, am nañ amaat nañ mbégte loolu comme niñ koy defee saa su nekk rek, dooree ko ci li nga xamante ne moom mooy actualité, loo xamante ne lu mënul ñàkk la, muy combat bi nga xamante ne. Attention, ñu mujjee ko Samba, ñu mujjee ko wala ñu.
Ñu mujjee ko.
Ok, ñu door ci liggéey bi. Ayca sëñ Moussa, dañ koy door comme niñ koy defee saa su nekk. Ayca, comme niñ koy defee mbokk yi saa su nekk rek, dañuy door ak sëñ Moussa Ka. Nee naa leen moom wàllum seet kenn dootu ko naatable ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy jëflante ak moom. Seetkat yi bëri nañ comme niñ koy waxee saa su nekk rek, waaye képp koo xamante ne bëgg nga seet bu leer, seet boo xamante ne macha Allah da ngay gis sa bopp, confirmer que ne dafa mën a seet, ci moom mi ngay ñëw. Ba tax na dañ koy bàyyi rek mu ñëwaat ci lu gën a yaatu rek moom sëñ Moussa. Ayca.
Waaw, ñu ngi sant bu baax, di nuyu baax soxna Jaara, di la wax ne da nga wax lu am solo muy wàllu seet. Nga xam ne adduna ñëpp ko war a soxloo. Nit ku ne am nga lu la jaaxal si biti, am nga lu la jaaxal si biir. Ba tax na nit ku ne ak lu muy mënti bëgg ak lu mu mënti def, bala ñu ko tombal wala ñu ko defal dara, faaw nga lis xaar ko, wax ko lan moo ko jàpp. Waaw, man rek man maay seetal nit ba wax la tey tur wala feebar bi lay jàpp, feebar bi yaa ngi koy fajoo hôpital wala yaa ngi koy fajoo ci ay garab. Waaw, loolu dafa nekk loo xam ne xam-xam bu wér dañ koy jàng, ndaxte arab yi dañ naan wala ilmu bat un laysa aryan musayagan lakinna junaatul xanzali mutaabidin. Dinaa la woon tey seet kursu soo xam ne bu fekkoon ak nit ki nu mu mënti tëjoo ak nu mu mënti bëgg, si laa koy seetale ba wax la mbiram, wax la mbiram, lii moo ko téye ak nangam moo ko téye. Loolu man xam-xam yi ma yor dama lay won nga gis, du dama lay wax ngay dégg. Ndax xam-xam léegi dafa tumurànke, seet dafa tumurànke. Nit ki boo ko seetalee ñëpp ay am ay jafe-jafe, ñëpp ay seen mbir lay neex lay naqari. Mais man rek man maay seetal nit ki Jaara, wax la tur yi ñi la liggéey, ñi la téye. Bu fekkee bitim réew nga nekk, li la teree am, nan ngay def ba am ko. Bu fekkee da ngaa am si doom, dama lay wax ki nga xam ne maanaam bu fekkee sa teraanga ci moom la nekk, nan ngay def ba mën a am ci moom teraanga adduna ak alaaxira. Loolu dafa nekk xam-xam boo xam nit ki doo ko war a xam tam wér. Dafa am soxna soo xam ne keroog bi mu ñëwee feebar, dama ne ko feebar bi la jàpp liggéeyu na dara jàpp la, dafa am ngelaw gu la dugg mooy daw sa diggante bopp bi ak sa biir bi. Loolu du feebar hôpital, faju ngay def 7 fan, bu ko weesoo moom ngay faju wér. Bi mu ko defee dafa wér. Loolu néewul loo xam ne dañ koy naatable. Kon xam-xamu seet dafa war a wér. Dinaa la woon tey xam-xamu kurus loo xam ne tey nit ki bu tëjoo si lañ koy tëjji. Bu fekkee ak lu mu mënti am ak du ko mënti jaaxal, dinaa la ko woon ci kàttanu Yàlla, incha Allahu rabbi. Di yem foofu rek ci seet, di laaj sax yeneen question.
Ayca sëñ Moussa, balaa ñuy gën a xuus rek, tey seet dafa bëri façon. Ñii dañu naan damay seet ci ndox, ñii naan damay seet ci petaaw. Comme ni nga ko waxee ne que yow da ngay listixaar, da ngay seet tamit ci kurus comme ni ñu ko définir léegi. Mais ñu bëri dañ naan seet seet rek, mais buñ lay seetal pour ñu wax la lu leer nañ ñi loo xamante ne yow lii moo la tax a jóg, doo ko gis. En fait dañ naan la comme genre ku gàtt ki, ku njool ki, di la jox ay tegtal yoo xamante ne du leer.
Dëgg la li nga wax noonu soxna Jaar, lu am la. Moo tax man la ñun seet yi ñuy yor moo lay génneel tur, di la wax nan ngay def ba am liggéey bi. Bu fekkee waroo faa am, danaa la waroo faa am foofu. Bu fekkee da nga am càngat yoo war a def, danaa la càngat yi nga war a am. Bu fekkee waroo rey sax, dalay wax ne waroo rey. Fekkoon yow da nga war a xam sa bopp ne war ngaa rey wala waroo rey, dala koy wax. Dinaa la won tey ci course yoo xam ne bu fekkoon tey buum laa yor, mën naa koo yor tey di la ko wax fu ma nekkoon lan laxas si yow na laxas si yow. Fekkee liggéey si fa la nekk si yow, da la koy wax.
Dinaa la woon rek tey si kurus loo xam ne tey lu ma ko wax defal noonu lay def. Bu fekkoon ci nit tey li nekk ci moom, nu ma ko wax defal noonu lay def. Damaa bëgg rek nga taxaw tuuti cinq, maanaam 2 minutes, moom wan la tey ci kurus loo xam ne mosoo koo gis fenn. Bismillah.
Ayca bisimilah. Tubaab olof, tubaab lu mu bëgg preuve, tubaab preuve la bëgg, te nee naa leen preuve bu leer bu wóor bi si Medina TV rek ngeen koy amee. Preuve, tubaab preuve la bëgg, tubaab preuve la bëgg. Ayca mi ngi noonu. Kon tubaab preuve la bëgg, te nee naa leen bu leeree rek ci Medina TV la.
Dawal bu baax, dawal bu baax a baax, dawal bu baax a baax, dawal bu baax a baax, dawal bay jaayu, dawal bay jaayu, dawal bay jaayu, dawal bay jaayu. Wëral, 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 wëral. Jëmal ma si jaara ma xool, jëmal ma si jaara, taxawal benn place. Gis nga lii nii? Gis nga lii? Du loo xam ne dañ koy def ngir di ko ndamoo, du dara. Tey bu fekkoon buum la tey, nit koo xam ne rek da lay indil ay jafe-jafe wala da la indil ay tooñ, dama koy wax ak fu mu mënti nekk, lu mu ko ne soppeeku loolu lay soppeeku, day dem ba ceew di la laxasu. Mooy waral nit ki léeg-léeg bu la tooñee mën naa taxaw fii ma la koy wax, muy laxasu, muy taxaw di yuuxu te kenn du xam lan moo ko téye. Lii newul xam-xam yoo xam ne moo tax xam-xam dafa war a wér. Lii kenn du ko naatable. Lu may mënti xool ci laa koy xool. Boo ma tegaloon nit nii, ma teg jaag nii, bu ma nee la suba lay faatu 10 heures pile, bul ko weddi. 10 heures pile lay faatu. Lii dafa nekk loo xam ne xam-xam dafa tumuranke, moo tax nit ñi dañ ko war di xam, di ko gis. Lii fekkoon buum la tey, nit ki mënul am, bu ma ko téyee dinaa la wax tey lu tax mënul am. Lu tax mënul am. Tey bu fekkoon tey nit ki bëgg ma mu fanaan tey balaa jant so, fu ñu ko mënti yóbbu fii te dindu ma sama loxo. Fii lay toog di yuuxu ba sedd guy. Kon xam-xam dafa war a wér. Am na yeneen ak yeneen yoo xam ne bugguma koo wax ci, bugguma koo wane ci télé, parce que ay kilifa ñoo lay seetaan. Am na ñoo xam ne mën maanaam mën na nangu seen xel, am na ñoo xam ne nangul seen xel. Te jullit du tiital moroom jullitam, mais yii dañ koy wane pour nit ñi xam ko. Tey bu mu nekkoon kurus gi mu laxasu la, da ngay gis mu lay laxasu. Waaye lépp xam-xam la rek, xam-xam bu wér la boo xam ne da nga koy jàng pour dimbalee ko doomu aadama yi. Maa ngi santaat bu baax sëñ Adama Salaam, moom sëñ Assane Salaam mooy sama sëriñ. Ku weddi baatin ba yegg foofu, yow di nga xam baatin am na. Kon maa ngi sant bu baax, di xaar seneen question yi.
Ayca, comme ni nga ko waxee, mu mel ni sëñ bi tey daa aalu, xaw ma niveau bi daa yéeg, mais noonu la. Sëñ bi rek mënuñoo wax bañ a wax itam ci li nga xamante ne nee naa la sa spécialité dafa nekk foofu, muy wàllu papier, wàllu tukki. Jamono ji metti na, nit ñi ñi ngi jaar yoonu suuf bi. Gis nga li nga xamante ne am nga ci, am na ci immigration clandestine ak dee yu metti yi. Tey jii ñi nga xamante ne bëgg nañu tukki, des fois da ngay gis ñoo xam ne dañuy am xaalis bu complet, mais problème mu koy dañuy déposer ba sonn di am ay rejet. Des fois xam nga affaire yi day metti daal. Tey jii lan nga mën a dimbalee ki nga xamante ne toog na yor xaalisam bëgg a dem, am ay jafe-jafe?
Waaw jaara, lépp loo gis rek dañ koy xool. Réew mi toll na foo xam ne koo gis mu ngi bëgg a nekk ci tukki. Gis nga jamono tuuti réew mi dana toll si foo xam ne koo gis day bëgg a ñibbisiwaat ci biir réew mi. Jamono jii may wax ak yow, dafa am loo xam ne mooy xëcc doomu aadama, moo tax ñëpp di bëgg génn. Waaye génn bala loo ko bëgg-bëgg, bala ngaa dem defal say ñaan. Am na ñoo xam ne jaara seen mbir nekkul ci yàkkamti. Mbir moo gis, sallallahu alayhi wa sallam dane mbir boo ci dugg na nga xool dugguwaay ba, waaye na nga xool jeexantal ba lu mu lay indil. Jaara nit ki si tax muy lijjanti mbir muy dëgër, xam nga lan moo tax? Nit ki dafa am bis bu mu judd. Ki nga xam ne dafa judd guddi, kooku à chaque fois boo koy ñaanal lu yàgg-yàgg rek ñaan gi day gaaw a nangu. Ki juddu fajar, kooku boo ko ñaanalee balaa jant so mu ne li nga ma doon ñaanal jot naa si. Ki nga xam ne dafa juddu digg bëccëg, bala nga koo ñaanal boo tàyyeelee doo ko ñaanal, boo gaawee bàyyi doo ko ñaanal. Ki nga xam ne dafa juddu diggi njolloor, kooku maanaam nit ki ak loo ko mënti jox sa ay millions pour mu ñaanal, pour sëriñ bi toog am sew jot sax du am. Léegi loolu faaw nga xam ko ci nit. Nit dafa am lu ñuy wax ardiya, maaya, hawaiya ak ardiya, maaya, naariya, hawaiya. Ñeent yooyu nit da koo am. Moo tax léeg-léeg nit ki bu fekkee ne rawaxaanam suuf la jaara, mooy waral nit ki day mën a muñ. Day ñeme responsable. Mën naa jiite 1000 nit te kenn du ko si, ñëpp mën na leen a yor.
Foo fekk kilifa gu bëri bu jiite, suñu borom rawaxaan boobu la koy defal, maanaam loolooy natiiram. Boo gisee nit koo xam ne day soppeeku, tey nga xam ko mu mel ni suba mu mel ne, mooy natiiram day nekk ndox. Ndox couleur boo ko jox foofu lay mel. Mooy waral njiit yooyu boo leen amee da ngay sonn. Kon nit ki balaa moo tukki, soxna Jaara, dafa am lu ñuy wax nasran mi nasrun minallaahi wa fathun qarib. Loolu tey boo ko liggéeyalee nit ki, bu ñëwee tey di tukki, ki muy dem mu koy déposer, mu koy jox papier mi, lu gën a day dem, lu gën a gaaw day am. Bu fekkee green card la bëgg, nekk Amérique wala New York wala maanaam ba Amérique, nekk Amérique wala Canada, dafa am loo koy liggéeyal nga xam ne bu yeggee foofu dañ koy liggéey wa alqaytu alayka mahabbatan minni. Bu yegsee foofu dañuy am si moom cofeel, dañ koy bëgg. Kon balaa ngaa lijjanti kayit, da nga war a xool yow noo taxawee. Ñu nga am ay ñaan yoo xam ne foo yegg di ko déposer, nit ñi dañuy sawar pour jël sa kayit. Loolu dama koy jox jeunesse bi. Di gën a wax bu baax, nañ dogu, gën a góorgóorlu, gën a dana def seen yitte fu kawe. Su boobaa suñu borom dana leen defal tawfeex, dana leen defal yëkkati ko.
Ñi nga xam ne nag Yàlla suñu borom suturaal na leen ba ñu dem ba yegg, mais dañuy am jafe-jafe am liggéey. Am ñoo xam ne dañ fay yàgg lool di liggéey am xaalis, mais dañuy am problème papier pour mën a ñibbisiwaat dellu seen réew. Am ñoo xam ne dañ fay nekk ci ay xat-xat ak ay tolof-tolof. Ñooñu tey nekk ay doomu sénégalais nekk bitim réew, ñooñu soxla nañu ñaan tey tamit, yittewoo nañ ko.
Waaw Jaara, dëkk dañ koy tàggat. Dëkk dañu koy tàggat, dëkk da nga koy tàggat, dafa am nooy liggéeyee dëkk ba am ko. Seydina Moussa keroog bañ ko dàqee mu génn dëkk ba, ba mu yeggee laataa muy joxu sa waa dëkk ba, dafa am ñaan gum ñaan. Dañ rabbi lima anzalta ilayhi min xayri fa inni faqirun. Suñu borom maa ngi fii tumurànke, aw ma dara, bëgg naa nag teraanga boo xam ne dama koy xéewloo. Gis nga moom lu mu lekk rek la soxla woon, mais ñaan gi dafa nangu ba nga xam ne ba muy génnaat dëkk bi am na jabar, am na ay jur, am na fa lu mu lekk, am na fa lu mu naan. Dem na ba yem ak waa dëkk ba. Secret boobu dañ koy liggéey. Am na ñaan gu muy ñaan naan rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Loolu dafa am secret. Jaara, boo koy liggéey si ay biir nit, boo taxawoon tey di wax, 1000 nit taxaw, ñëpp yow la ñuy déglu. Léeg-léeg nga gis am koy wax, am ñuy ruumanaat di wax ci suuf, kooku bayreem des na. Ki am bayre wax dëgg-dëgg, su nga fi ñor dëgg, buñ la ko joxee ba nga def ko sa làmmiñ, booy wax, bu ay junni nit taxawoon, ñëpp dañ naan tekk di la déglu. Bu téléphone bu nit bu téléphone am sonné woon sax, boo moytu da koy fay. Kon loolu nit ki da ko war a am. Boo ko amee si dëkk, dëkk bi da ngay tàggatu, doo génnee dëkk ba te amoo fa teraanga. Bu fekkee ne wàllu am-am bu yaatu nga bëgg, da ngay xool si dëkk bi ñëw xam ne ñoo fa gën a kawe, nga def suñu borom boole la ak seen teraanga, ñu am luñ ci liggéey, boole la ak seen biddéew. Si kattanu Yàlla da ngay am bay amle. Dafa am ñaan yoo xam ne Jaara, bu ko nit ki ñaanee da ngay tàqalikook ñàkk. Ay toog toog naan tey sama poche bi wala sama village bi amul dara, déedéet. Saa boo yoroon 1000, boo ko jaayee balaa moo jeex beneen 2000 ñëw, boo yoroon million, yeneen million ñëw. Secret am dafa am. Tàqalikook ñàkk, jullit dafa war a tàqalikook ñàkk, jullit moomul ñàkk. Loolu dañ ko war a xam. Boo demee nag ba mu fees yow dëgg-dëgg, ñi nga xam ne xamuñu baatin te xamuñu Yàlla sax mën nañu yaakaar da nga am ay jinne yu lay soppil xaalis. Kon yooyu dafa nekk yoo xam ne yenn secret yi mënuñu ko wax ci télé, damay junj rek. Di ko dimbalee ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw bëgg kayit. Di leen wax ne am nañ ci ñaan yoo xam ne suñu borom da lay ubbi ba boole laak borom ñi dëkk ci dëkk bi te am teraanga.
Ñi bëgg kayit ak ñi nga xamante ne dem bëgg nañoo liggéey foofu ci ay entreprise, dem bëgg fa toog, nekk fa, am fa baat, am fa teraanga. Ay ca ñooñu ñëpp yaakaar naa numéro bi dinañ ko jël. Waaye sëñ Moussa, loolu lépp li nga fi wax lépp rek mu mel ne kon kaaraange moo ko tënk.
Kaaraange moo ko tënk. Nit ki dafa war am kaaraange, dafa war am kaaraange parce que kaaraange dafa jiitu loo xam ne da nga ko war a am. Gis nga wërsëg suñu borom ñëpp la ko defal. Mais saa boo ñaanee ñaanu am alal, ñaanal Yàlla defal la kaaraange. Ñaanal Yàlla defal la kaaraange. Seydina Moussa ba tey damay dikkaat ci histoire am, ba mu duggee, ba mu génnee Misra ba ñëwaat, suñu borom defal na ko teraanga, defal na ko alal, am may na ko soxna, may na ko alal, may na ko ay nit. Waaye dana ko nag ma defar kaaraange, may ma wiiruwaay. Moo tax nit ki da nga war am koo xam ne moo lay jafal. Moo nekk si wiiruwaay. Saa boo jaxlee am dara, moo lay jafal ba nga xam ne da nga mën a am foo toog. Gis nga ba mu demee ba am wéeruwaay, am gàllaaj gu dëgër, suñu borom dana ko demal, bul ragal, bul jàq, man maa nekk sa ginnaaw. Firawna bi Moussa duggee rek mënoon na koo rey, waaye Moussa dafa am kaaraange ba nga xam ne da ko ne ko naa la jàppal bis boo xam ne maa yow dañ def face à face. Nga xam ne tojal, maanaam nga xam ne kaaraange dafa am solo. Gis nga dafa am lu ñuy wax si Yaasin: wa ja'alnaa min baynihim saddan wa min xalfihim saddan fa axsaynaahum fahum laa yubsiruun.
Loolu yor naa si gàllaaj goo xam ne bu ma ko liggéeyee, bu la nit jama, bu la nit dawal ci woon ba la jam paaka, da nga gis boo moytul boppam la koy jam. Wala bu nit ñëwoon tey sa kër bëgg la jam paaka wala bëgg la def musiba, boo moytul du gis, du la gis, du xam fan nga nekk. Loolu dañ koy liggéey si secret yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. Am na yoo xam ne mën nañ ko wax ci télé, mais am na yoo xam ne kenn mënu ko wax ci télé.
Waaye képp ku la seet si rek, incha Allah, yittewoo lu ni mel, jàngoroom dina saafarawu.
Dañ koy liggéey.
Waaye ba tey rek, sëñ Moussa, itam ñu toll ci jamono boo xamante ne yàqante bi bëri na, yéenante lu bon bi bëri na. Tey jii da ngay nekk ak nit sax fenn di liggéey, muy liggéey, mu ne yow doo avancé.
Kaaraange da ko moom maa jaa li ngay wax noonu. Réew mi yëpp ñu bëree bëri dañ koy dund. Gis nga, lépp looy mënti wut, na nga ñaan jàmm ji fekk ci li kaaraange moo ëmb loolu lépp. Fexeel ba am kaaraange. Boo amee kaaraange, fépp foo wàcc di fa lijjanti dara, suñu borom dara siy defal teraanga. Jamono ji ñuy toll, du doomu aadama moo soxor nit ñi, nit moo bindee noonu. Nit boroom doomu aadama moo koy jafal. Tey si tey boo amee, tey boo gisee nit di la noonee, alal day xëcc doomu aadama. Alal ak doomu aadama, suñu borom dafa bokk fu mu leen moo ñaalee. Parce que alal mooy nit. Boo amee ay nit rek am nga lépp. Moo tax nit ki boo gisee muy soxor wala mu lay iñaane, sa am-am ak li ngay dund, fi nga toll ak mënu faa toll, looloo koy animé, maanaam looloo koy jafal. Ba tax na mu lay noonee. Moo ko tax wutal kaaraange rek. Boo wutee kaaraange, kaaraange ma yor, ku la naral musiba, soxna Jaara, da ngay gis dana ñëw ba sa kanam sukk fa jéggalu la. Kaaraange yor, bu ma la ko defaree, képp ku la liggéey, bu fekkee dafa bëgg nga faatu, moom du fanaan. Bu fekkee rek faatu la la yéene, moom du fanaan. Képp koo xam ne tamit dafa bëgg yàq sa yenn mbir yi, dana ñëw ba sew jéggalu ne la maa ngi jéggalu. Kaaraange yooyu noonu newul yoo xam ne dañ koy naatable. Yooyu dañ siy liggéeyal ay kilifa yoo xam ne dañoo jiite ay junni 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 mbooloo, moo tax bëgguñu koo wax ci télé. Waaw, am na yoo xam ne bu ma ko liggéeyalee nit, képp ku la naral musiba wala mu taxaw ne da lay indil jafe-jafe, dana taxaw suba ba jënd soo di yuuxu te du xam lan moo koy metti. Boo ko laalul du jóg. Kon yooyu waaye nag moo tax képp koo xamul jaar kañ li jóg, moytu ne da nga koy faagaagal. Amaana nga gis nit mu toog si teraanga, fekk daawul nelaw guddi, daawul yendal bëccëg. Kon nañu moytu bu baax a baax a baax a baax. Nit ki boo xamul kañ la débuté, kañ la tàmbalee, moytul dagg tànkam.
Ak fuñ ko juree.
Ak fuñ ko juree. Nit am na ñoo xam ne suñu borom bindu leen ñu nekk bopp neen. Waaw, dana am ñoo laal, suñu borom dala si defal nga jàll, waaye am na ñoo xam ne boo leen laalee bëccëg dana mel ni sow juróom-ñaari guddi. Kon foofu rek laa fa yem, bu ko defee jàll si leneen.
Balaa ñu koy tëj rek, sëñ Moussa, ñu jàll si ponk bi nga xamante ne itam yitteel na Sénégalais yi, parce que li ma la wax saa su nekk rek, ñun dañuy topp ñi nga xamante ne ñoom ñooy internet yi nga xamante ne saa su nekk ñooy poser ay questions yoo xamante ne dañ ciy bëgg ay leeral ak ay ginni. Bokk na ci li nga xamante ne rek moom mooy wàllu dëgëral, parce que jamono toll na foo xamante ne kër yi mi ngi yëngu. Daanaka ñëpp ñëpp a ngi xaacalikoo, sëy yi yàggatul. Da ngay gis sëy boo xam ne dañ koy takk même pas un mois, sëy bi tas. Ñi ngi bokk ndey ak baay sax àndatuñu. Nit ñi bàyyeetuñ ñaar ñu ànd. Te jamono toll na foo xam ne kenn ku ci nekk ci loo nekk rek war nga kaa mën a wekk, comme li nga wax léegi, war nga kaa mën a dëgëral. Ndax tey am na loo xamante ne tey man su ma nekkoon jigéen joo xamante ne bëgg naa ñàkk sama sëy wala bëgg naa ñàkk samay relation, su ma la ñëwee seet si dig ma si kii dara. Parce que d'habitude da ngay gis femme yu bëri dañuy plaindre: sama jëkkër dafa jékki-jékki wan ma ginnaaw, sama jëkkër dafa jékki-jékki dem, wala sama jëkkër xàmmeetuma ko, façon yooyu.
Waaw, loolu lépp li ngay wax jaare li am, loolu li ngay wax nii maanaam dafa bokk ci loo xam ne nit ki boo nekkee sa borom kër ngeen débuté, dafa am loo war a def si mooy jam, mooy boole. Boo nekkee ak say njaboot ñu nekk di ànd bu rafet, nga bañ ñu tas leen, da nga leen di woole jam. Boo nekkee tamit sa wàllu patron mu lay yéene teraanga, ñëpp xam ne sa teraanga si moom la koy jaaree. Boo bañee waru, dañ lay jam lañ koy boolee. Jam mooy boole. Dafa am lu ñuy wax allahu allazi laa ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawma alqiyamati laa rayba fihi wa man asdaqu min allah hadisan. Loolu boo ko liggéeyalee nit, bu fekkee jëkkër ak jabar la, bu nit na lay dugg am gàcc, day am gàcc, day am day maanaam dana xawee ko ñëpp xam ne moom mii moo noonu yàq diggante bi. Dana am koo xam ne bu fekkoon da cee nar a def loo xam ne da leen yàq seen diggante yéen ñaar, suñu borom da koy gàcceel. Bu fekkee tamit jigéen moo topp sa jëkkër bëgg a tas di seen diggante di ko defal, parce que nit ñi façon pakk yu ne dañ koy def. Bu fekkee tamit góor moo topp sa jabar pour bëgg nga bàyyi ko moom mu jàpp ko, liñ la si defal bu taxawee maanaam saa bu naree nekk ak moom dina am maanaam du ko tal, leneen lay tallu du loolu. Kon wàllu njaboot gi, kër yi, wàllu sëy yi, mboole bi ma ci yor, bu ma la xasee ba defal, da ngeen di bëggante yéen seen biir. Jam u lañ koy def. Yëpp dañ koy dugal wa alxaytu alayka mahabbatan mi ni cofeel ngeen di amante.
Gis nga yooyu noonu, diggante ñaar yu bëggante, mbooloo biñ ci boole biñ ci def bokkut ak mbooloo boo xam ne njaboot la. Biñ ciy def day nekk cofeel. Nga xam ne chaque jour da ngay bëgg sa jëkkër toog, mu toog, nga koy gis. Nga koy gis. Beneen bi nag, nit ki mën na dem, maanaam mën nañ laa booleeg sa ki nga bëgg a nekkal, mu sori la, nga koy namm. Mais bii à chaque fois kenn ku ne dee bëgg a gis moroomam. Loolu la ñuy wax cofeel. Moo tax boo demee ci burdi mu naa ne: yaa laa imi fil hawa uzri maziratan minni ilayka law ansafta lam talami. Yow mii di ma yedd ci mbëggeel, na nga def attention bu baax a baax a baax. Fi ma yegg bay jooy, bu la fa yeggoon doo ma yedd. Kon loolu dañ fay liggéey, maanaam xeetu cofeel yoo xam ne dangay gis nit ñaar ñoo xam ne à chaque fois kenn ko da ngay bëgg ñu toog, nga ma toog, ma toog, nga may gis. Kenn ki nag mën naa laa muñ sax nga sori ma ay at wala ay weer. Kon yooyu dafa am secret yoo xam ne dañ ko fay jaare. Cofeel dafa am, mbëggeel dafa am, boole ñaar, maanaam famille boo xam ne dañoo tàqalikoo dafa am. Kon yooyu dañ koy liggéey di si defal ñoo xam ne ñu bëree bëri ñoo xam ne seen sëy naroon naa tas, di si defar ñoo xam ne seen jëkkër yi dañ leen doon topp, di si defar ñoo xam ne seen jabar dañ leen ko topp. Même sa jabar boo amee ci moom, boo ñàkkee am ci moom kóolute wala nga bañ ñu nax ko, dinaa la defar loo xam ne képp ku ko teg loxo, loxo bi dootul tàlli. Ku bëgg nekk ak moom doo nekk góor. Loolu moo gën a gaaw si wàllu soxna, nga xam ne yow foo tëdd da ngay nelaw.
Waaye sëñ Moussa, loolu ndax ñi nga xamante ne comme waajur yi nga xamante ne ñoo am ay doom yu jigéen, ñoom tamit ndax mënuñu koo utiliser? Ndax jamono bi doy na waar de.
Dama leen koy liggéey. Loolu boo ko awee, sa doom bu jigéen foo ragal côté, foo fekkee loxo la, bu fekkee ci kanamam la, bu fekkee ci ginnaaw, foo ragal mu moyee fa Yàlla, na ko jël teg ko ci loxoom, du ko mës a def. Bu demee ba di ko def, day mel ne dafa am lu taxaw ci moom di ko yijj. Kon yooyu moo yooyu kaaraange yi gën a gaaw, parce que jot amatul, munoo foo toll di sàmm sa doom, munoo foo toll di sàmm sa jigéen.
Jamono moo toll foofu sax.
Waaw, bu la Yàlla bindee nga am doomu jigéen, kaaraange yooyu lañ lay wutal, ñoom ñëpp suñu borom dañ leen sàmm. Ba pare doo ci am benn mbetteel. Ku leen naral musiba wala bëggal la si gàcc. Léeg-léeg nga jur ay doomu jigéen, da nga gis rek koo xam day bëgg dugg seen biir saam leen pour indi leen woy wu ñaaw. Te jigéen dafa nekk koo xam ne bu baaxee suuf baax, waaye bu yàqoo rek suuf bon. Parce que jigéen moo jur képp koo fi gis mu nekk kilifa, képp koo fi gis koo xam ne aduna teraanga moom ñëpp lañ ko yaakaaree, jigéen moo ko jur. Kon faaw ñu xoolaat seen bopp, gën a defaraat seen toogaay, gën a mën a muñ, gën a tamit yokk seen njom, bañ a tamit yàkkamti. Jigéen du yàkkamti. Jigéen tamit du gis nit rek yaakaar si moom alal daw dugg si. Loolu sa ngor jeex na. Te boo duggee si mbir yóbbaale woo sa ngor, maanaam gàcc rek nga fay jëlee. Looy dugg yóbbu ci ngor. Waaw, boo gisee suñu borom naan muñ, foo fekk muñ kat xamal ne mu ngi ngoram ci ginnaawam. Kon nañuy muñ, bañ a topp poñetu aduna bi ak nit ki yor na nangam ak nangam rek dama koy topp ndax mu sëy ak man. Loolu du aduna. Fexeel jur góor Yàlla boo xam ne bu juddoo si kaw suuf indaalewul dërëm, waaye dana taxawal loo xam ne bu ko taxawalee junni nit dinañ si dund. Loolooy woy wu rafet. Bu njëkk ba nit ñi loolu lañ doon def. Boo judd doo sa jëkkër toppee ko dara, mais boo juree ab góor Yàlla wala ab jigéen, bu juddoo tey dina taxawal ci kaw suuf loo xam ne junni nit dinañ si dund.
Ayca, am na solo.
Xoolal suñu mag ñi kon.
Ayca, am na solo. Mi ngi noonu sëñ Moussa. Kon dañ koy tënk foofu rek, waaye mënuñoo ñëw ba dem taw waxuñu ci li nga xamante ne moom mooy actualité. Actualité bi nag dañ koy jëmale rek ci làmb directement, ndax fi mu nekk nii lu waaye wax lu dul Ama Baldé ak Modou Lo rek waxoo dara. Mu nekk combat boo xamante ne àdduna wërngal këpp, Sénégal wërngal këpp ñi ngi koy xaar. Ñu gis nag say mbokku ñaankat ñu ci bëri rek def ci ay pronostic daal di yey yàbbi ci mbir mi. Ñu bëggoon xam rek sa position tey sëñ Moussa, yow en tant que ñaankat, naka nga jàngatee ñaari mbër yi?
Waaw, li ma ci wax rek, kenn ku ne am nga koo àndal, kenn ku ne am nga ko si ñaanal. Waaye damay wax rek ñi nga xam ne ñoo ànd ak Ama Baldé, nañ ko wax mu def ndànk. Na gën a teey. Làmb ji bu dee dana am, bu dee taxaw na dana am. Boo ko xooloon tey léegi dana am fu mu la jëmee, waaye am na yoo xam ne kenn ku ne am na ku mu àndal. Na gën a defaat ndànk. Modou Lo boo dafa nekk koo xam ne boo ko bëggee daan da nga koy def ne ku rëy. Ba jour làmb nga def ko doo dara. Nga def ko doo dara. Waaye jamono jii nii làmb ji mu am, Ama Baldé la gën a arrangé fuuf jamono jii may wax ak yow. Te jamono jii may wax ak yow nii làmbam la. Bu dee làmb ji neen am jamono jii may wax làmb ji làmbam la.
Làmb Ama Baldé la.
Si suñ ko tàmbalee ba muy jeex làmbam la. Modou Lo tamit dafa nekk koo xam ne gàllaaj da koo wër fu ne. Gàllaaj da koo wër fu ne. Te moom dafa nekk si mbër yoo xam ne dañuy tojal. Xam nga mbër moo xam ne day tojal, à chaque fois day bett ay nit. Moom moo tax Modou Lo làmb yu bëri dina bett. Xanaa xamoo Modou Lo yor na gàllaaj goo xam ne tojal la.
Saa bu ndaxte càmmoñ lay dóoree. Ñu bëri dañ seetluwuñ ko, mais saa bu dóoree nit, amaana kooku sax da ngay jékki-jékki ak lu mënti indi doo ko gis. Moo tax léeg-léeg mu bëri ay dóor mu daanu. Si mbër yu mag yi nag, moo ci moom rek nga ci gis moo xam ne mbër yu mag yi, xoolal ñoom ñëpp, moom rek nga ciy tegale ay dóor mu daanu. Moog Nes, moog Boy Kayre, moog Eumeu Sène, moog Gris Bordeaux bi mu koy dóor muy kaaw jël ñeent tànk. Loolu lépp dafa nekk ñoo xam ne dafa yor ay tojal. Kon na def attention bu baax a baax a baax a baax a baax moom Ama Baldé. Waaye làmb ji bu taxawee, làmbam la de, te dinañ gis ci làmb ji dana si taxawal loo xam ne ndax Ama Baldé dafa neex a ñaanal parce que dafa nekk gaynde sibi. Am na gàllaaj gu muy takk si dëndam. Na nga ko seetlu, saa bu la gëddee benn paa, ñaari paa, na nga xam ne da ngay ñàkk làmb ji. Te maa ngi koy wax tamit, na bàyyi daan mbër di ko yëkkati. Mbër li nga ko yen ba mu daanu, boo ko yen woon yow da ngay daanu. Balla Gaye bokk na ci li ko yàqal duun bi jour bi mu daanee Bombardier ba yëkkati ko. Ba tey kii nii Yékini ba yëkkati ko. Kon mbër kenn du ko daan li nga ko yen ba mu daanu, bu ko attanoon du jóg, du kii. Kon nañ ko moytu. Tapha Tine, Bombardier ti Tapha Tine, Eumeu Sène tamit. Tapha Tine làmb ji sa làmb la. Te bu góorgóorloo tuuti moom tamit làmb ji da koy yor ci loxoom.
Moom Tapha Tine.
Moom Tapha Tine. Lac de Guiers, làmb ji ni dana bokk si làmb yum gën a rëcc yum jël. Man maa la làmb ji Lac de Guiers.
Lac de Guiers ak Siteu. Révélation.
Siteu. Man maa la wax, Lac de Guiers làmb ji dana bokk si yum gën a rëcc yum jël.
Surprise daa nar a am.
Dafa yaakaaroon ne làmb ji mooy gën a yomb ci moom. Su côté doole moom, ñi nga xam ne wàllu entraînement, wàllu mbër la ñuy kii, xam nañ ne moo ko ëpp kattan. Waaye làmb ji ni dafa bokk ci làmb yoo xam dafa yaakaar mooy gën a yomb si moom. Ndeem dana ko bëre. Bu ñëwee ba sa làmb ji, ndeem dana ko bëre. Dana bokk si làmb yi gën a metti si moom. Kon li ma koy wax, xam ne ku am gàllaaj la. Ku mën li muy def la, waaye na gën a wutaat ay kaaraange si boppam, na gën a wutaat ay kaaraange, na gën a xoolaat tamit ñi muy àndal. Làmb ji nii, waaw, na bokk si làmb yoo xam ne ni mu ciy duggee na wuteeg làmb yi mu doon dugg. Ñi muy àndal nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax.
Lac de Guiers ak ay mbokkam ñu ngi lay dégg.
Surtout li may wax ni sax, dama su ma sañoon ñi ànd ak moom dañ koy bind di ko bàyyi xel, di ko tegal mu koy bàyyi xel. Waaw, man mbër yëpp dama bëggee ñu duggee si làmb jàmm, parce que làmb suñ cosaan la, waaye kenn ku ne am nga koo àndal. Parce que kenn ku ne booy wuti, sa njom ni mu toll noonu ngay wutee. Mbër bu ne booy wut ak nit ku ne sa njom ni mu toll noonu dong ngay wutee. Kon ëmm Lac de Guiers na moytu bu baax a baax. Tapha Tine làmb ji bu góorgóorlu tiit da koy téye si loxoom fépp. Pikine maanaam di leen wax tamit ñoom mbër yi nañ gën a kenn ku ne da nga gën a ñawaat ci sa seetlu. Gën a ñawaat ci sa taxawaay. Ama Baldé dafa nekk koo xam dafa neex a ñaanal Maam Jaara, te balaa nga koy xam ba làmb bi jàll moom ak moom Modou Lo bii. Waaye nag làmb ji ñàkk sens Ama Baldé, ñu ngi ñaan làmb ji mu am. Mais bu amee rek dinañ xam ne kon dañ xam ne dëgg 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 waa Pikine ñu ngi doog am mbër. Kon foofu lañ fay yem.
Sëñ bi, daa mel ne da ngaa bëgg a wax ne que Ama Baldé moom ndam li foofu la féete de.
Déet, kenn ku ne am nga koo àndal. Ama Baldé man mii am na koo Non, faruma.
Sëñ bi, yow kon da ngaa far. Koy ñaari mbëri de, kan nga ciy ñaanal yow tey?
Ne loolu kenn du ko wax ci wax?
Ah, luy kenn du ko
Tax kenn du ko wax ci télé? Man am na ku ma àndal. Am na ku ma bëgg.
Am na koy ñaanal.
Am na ku ma yàgg àndal. Ñi nga xam ne depuis, am na koo xam ne depuis mu tàmbalee bëreeg ay ñoom combat yu ndaw yi ba léegi da ngeen di ànd. Ngeen leen xoolal lu ne. Depuis nga leen di xoolal ay xoolu suuf ba xoolu course, ba ngay taxaw di leen wax ñu koy dégg, kon kooku doo taxaw si ay télé. Te lii nii dafa nekk loo xam ne seen liggéey la, kon du ma leen ko xeebal. Waaye dama lay jox rek pour seen mbokk yi gën a bàyyi xel. Ama Baldé làmb ji nag góorgóorlu bu baax a baax, gën a teey. Zil Balde, yaa ngi dégg, Malaw Seras, maa ngi leen di wax ñoom Alaaji Mbay nañ ko wax mu gën a teey. Na teey bu baax a baax. Modou Lo def ko ne làmb ji lu rëy la. Jëm bu demee ba jour làmb ji nga def ko doo dara, su boobaa di nga bëgg ci moom da nga koy am. Waaye dafa yor tojtal, moo tax neexul a ziise. Modou Lo dafa yor tojtal, tojtal bu bon, càmmooñ lay dóoree. Te mbër yu mag yi nii néew na ku koy dóoree, seetlu leen. Kan moo fi bëri ay kaawu ci mbër yu mag yi? Kon loolu dama fay yem rek ci làmb ji. Di sant bu baax. Di xaar seeneen question, bu fekkee am nga yeneen question, bu fekkee amoo yeneen question tamit ñu tàggatoo.
Ay ci sëñ Moussa, xam naa dañuy tàggatoo rek ndax liñ ñu joxoon ci ay waxtu kon jeex na tàkk. Ñu bàyyi la nga gërëm ñi nga xam ne ñoom nga bëgg a gërëm, sant ñi nga bëgg a sant rek.
Waaw, ñu ngi sant bu baax, di gërëm bu baax, di leen sant. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, parce que yéen chaque jour bu ngeen ñëwee dañuy waxtaanee xam-xam. Waxtaanee loo xam ne doomu aadama bu ko déggee, même bu mënul ñëw, da siy jëriñu. Loolay xam-xam. Di sant tamit keroog waa kër maam Cheikh, sant nañ leen bi nga xam ñi nga xam ne ñoo jiitu réew mi. Bi ñu fa demee waa kër maam Cheikh Mbaye, gis nañ xalifa bi taxawaay bi mu ci taxawee. Wax leen actuellement ni réew mi li ñuy dund. Nga xam ne ku ñu dëppee Baye Samba yi mooy sa waajur. Xamee nañ la dëgg, man fa laa jàngee.
Xam-xam la ñuy wax, si la ñuy dund. Ku leen xam-xam xam-xam. Kon nag donn nañ seen waajur, kontaan nañ si ñeen, kontaan nañ si askan wi yëpp, kontaan nañ si ñoom, parce que wax nañ leen lan mooy xam-xam, wax nañ leen tamit askan wi li ñu soxlawoo. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax, di wax ne rek moom la Cheikh Moussa Ka xooloon, moom maam Cheikh Mbaye, waajuru Baye Sam, ne ko: wa kam min fata laa xaytu woo saxiirun wa baatinu indal ilah kabirun, ala ayyuhal mahmudu anta kabiruna wa xayruka fi hadha zaman saxiirun. Kon maa ngi sant bu baax, di gërëm bu baax Soxna Jaara.
Ayca mbokk internet yu Medina TV, amoon nañ mbégte ak contentement kon ñëw fi nga xamante ne moom mooy ci Malika, seet si nee naa leen le jeune marabout ki nga xamante ne nee naa la wàllum seet, wàllu papier, wàllu ñaan bu wér bu wóor boo xamante ne lépp rek si yoon lay tegee, moom moo ci teg tànk, moom sëñ Moussa. Numéro bi dina jàll à bas de l'écran pour yéen ñi nga xamante ne yéen a ko yittewoo. Nee naa leen fépp fu waay mën a nekk partout dans le monde, soo wootee si numéro yooyu, bu nekkee rek da ngaa bëgg a tàqalikoo ak ay jafe-jafe war nga bëgg say mbir leer naññi, doo ko rëccu benn yoon. D'ici là mbokk yi, kon da ngeen di wéy di topp Medina TV, waaye laalu laata loolu rek, yéen ñi nga xam ne kon yéen ay seetaan, da ngeen di abonné, partagé, di liker, su ko defee dara du leen rëcc ci ay information d'ici et d'ailleurs. Jaa ngeen jëf.